Lu toll. Bu fekkee ne loolu mënu mu yéene ji moom, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla boo yéenee rek mu fay. Bu fekkee ne yéene ji nag dafa rawaateeg man-man bi, boo boobaa itam nga seet loo ci mën sa kem kàttan rek, nga joxe ko ca. Bu ko defee ñëpp ñu def noonu, bu loola dajee, ñu dajale ko lépp. Fekk nag liggéey bi noppi na coleet, ndax fii mu koy waxee daanaka noppi na, ndax mottali sosaan yi rek des, ndax li ci te lépp lépp a ngi fi, amatul lenn luñ ci wutiwaat. Ginnaaw àgg na foofu nag, nun tàmbali jéem loolu, jéem a dajale loolu. Bu ñu demee ba nga xam ne noppi na coleet nag, ba nga xam ne joxe caabi yi rek ci des, lanu am bu boobaa nu boole ko ak caabi yi, yóbbu ko, yut ko Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moo fi Sëñ Tuubaa tey. Xamal ko ni mu demee, xamal mel na ne sax lu jiitu may wax li may wax ji, xamal naa ko moom nii ma waxee, nii ma waxee, xamal naa ko ni mu demee lépp. Bu boobaa nag nu boole lanu am ak caabi yi, yut ko, xamal ko ne ko dañ koy jote ndigal li nga xam ne moom la ñu waroon am, ndax waruñu def dara lu néew néew te amul ndigal. Kon nag ginnaaw rëcc ci am na ba mu agsi fii, kon il faut nu def suñu kem kàttan, dajale lu nu am, boole ko caabi yi, jébbal ko ko, xamal ko ne ko lii dañ koy, du addiya sax, dañ koy jote ndigal li ñu waroon a am. Bu boobaa ñu jébbal ko ko, bu ñu ko ko jébbalee, dégluwaat ko ca ndigal nag, lu mu ca digle ñu door ko def. Moom sax, Yàlla def na ci bi mu dafa baaxoo séentu weeru korite bi, da ko baaxoo, dafa baaxoo di ko séentu fi Sëriñ Basiru. Bi fi Sëriñ Basiru nekkee la ko tàmbali woon, bi Sëriñ Basiru wàccee mu di ko ànd ko Sëriñ Moustapha, bi Sëriñ Moustapha wàccee itam mu tàmbali ko ak nun. Man sax loolu dama ne ginnaaw man li mu ci dajeel moom moo nekk Sëriñ Tuubaa. Moo tax bis boobu man dama koy defal nganuk Sëriñ Tuubaa. Mu ñëwee séentu weer bi, aadaam la sax, waaye man dama ko soppi di ko defal nganuk Sëriñ Tuubaa. Yàlla def na nag bi mu ko defee ren ci at mi, bi mu ñëwee ba ñu yóbbu nag, moo ko dara wax dara, dama ko ne am na kat lu ma war a waxtaane. Daal di koy tàmbalee fa mu tàmbalee, nii ma wax ak yéen rek, fa mu tàmbalee ba mu agsi. Ma ne ko nag loolu mënuma ko, xaw ma na ma la koy waxee sax, waaye ginnaaw agsi nañ fii nag, du ma la mën dul leeral la ko, nga xam ni mu demee. Di la fas yéene daal moo di daara Sëñ Basiru daal, daañu dajale lu ñu am seen kem kàttan, ndax daanaka cat na fi mu ne, bu noppee ñu boole ko caabi yi andi, jébbal la ko, jote ko ndigal li nga xam ne war nañ ko am. Boobaa nag buñ la ko jébbalee ba noppi, loo ci digle ñu def ko. Loolu lu ma tiisoon la ci kaw, xaw ma na ma koy waxee, waaye daañu àgg foo xam ne nag mun ma ko woon a ñàkk a wax. Waaye Yàlla def na, bi ma ko waxee, amaat ca mbettu mbégte mu rëy, ndax man booba maa ngi doon war a nekk, mu nekk loo xam ne barab bu jéggulu la ak gën a tuub ci l'universe lépp. Loolu laa ci façon, waaye moom ci positif bu rëy bi nga xam ne, alhamdulilah rabbil alamin, moom la tudde murit. Waxoon naa ko, ne ko yow murit nga. Baatu murit nag kon moom xam na la ma ci jublu. Waaye mun na fekkoon na ma wax, tudde ko baat boobu, ma tudde ko baat boobu, waaye fekk na mu daal di koy feeñal nag ca loola, ndax xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa rek la. Lan jubluwuñ ci woon dara nag lu liggéey sëñ bi rek. Waaye mu xamee ko noonu fa saasa, mu ne ma, ah, danaa la jox 10 million nag mu ko defal ci liggéey bi. Loolu nag ma daal di xam ne kon jot gi nag dañoo tiit bay jot, yaakaar naa ne kon daañu jot. Ndax mbégte mu rëy la ci am ak def ci jëf ju rëy, walloon nu ko. Kon loolu noonu la demee, noonu la demee. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax, Kenn ku ne def lu mën ak lu mënut, jote ko ndigal li ñu waroon am ci liggéey bi. Lépp it dellu nag liggéey bi Sëñ Tuubaa rek, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nag. Incha Allahu, bu fekkente ne nekk nañ ci loolu ba weeru màggal gi teru, bu suñu xel dalee, xëy na lanu yéene moom du neex a dajal ci diggante soosu, waaye bu fekkee ne suñu xel dal na ci muy loo xam ne daan ko mën a jébbale boole ko caabi yi, bu boobaa lay màggal gi ñu def ko. Bu fekkee seet nañ ko te mu war a jéggi màggal gi, nekk bañ màggal ba loolu rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daa di barkeel rek ci kàddu sëriñ bi ak soññ suñu bokki taalibe bi rek. Kàddu yi nag li sëriñ bi wax doy na sëkk, leer na nañ. Li ci des mooy sunu soññeente nun bokki taalibe yi, ndax déclaration bi sëñ bi njëkkoon na koo def ci rajo yi local yi ba ñu doon ko dégg ci réew mi, waaye def gi nii ci internet bi day gën a yaatu, gën a matale, gën a mën a leeral. Loolu moo tax sëñ bi la mu waxoon mu waxaat ko. Mun itam lan ci doon jéem a dolli mooy jéem a leeral suñu bokki taalibe bi rek, ne leen doxin wi rek mooy doxin wi. Sant Yàlla bu baax itam nag, ñun ñëpp nu def ko ci bi ñu amee kilifa gu mat kilifa, am jëwriñ ju mat jëwriñ, jaar ci yoon wa, xam fa mbir ma nekk mu jëm fa, yoo xam ne acca nu dem fa, te lam ci bëggal boppam lanu ci bëggal, kon nu daw topp ci moom rek mooy li am solo ci noonu. Liggéey bi it leeraloon nañ nam daan doxe. Sëriñ Moustapha daan def at bu teroo mu bind ay leetar gox yëpp, am ay jëwriñ, am ay ndaw ci département yi ak ci région yi, ñu jox leen leetar yi ñu yóbbu ko ci bokki taalibe yi, ku ne jox la sab leetar. Sëriñ Moustapha daan wax ci leetar bi ne nañ fexe ba kenn ku ne li nga jëf ren bu déwénee na nga jëf lu ko ëpp. Daan wax it ne ku jot sab leetar boo amee la nga cey def na nga ko indi ma gis la, nu namanti ko, boo ko amul, boo mënta daal di ñëw nga jox ko ndaw la la ko yëtoon mu andiwaat ko fi man ma defal la ko ci liggéey bi. Sëriñ bi doxin woowu rek lay yàkkale, moom lay leeral. Danaa sàcc nag jégglu leeral ci tuuti, mooy ci doxinu sëriñ Moustapha ak doxinu sëriñ bii. Sëriñ Moustapha njàmbaar googu sëñ bi wax day tax kenn ku nekk dalay wax ne la tey nga def nangam, yaa koy sa defal sa bopp, defe ko nii. Loolu yéene la ci yéene ju réy rek la, waaye sëñ bi yéeneem dafa àgg ci li muy soññ ñëpp, bu ko mënoon def moom dong ñu def ko bokkoo ñëpp. Kooku it yéeneem dafa rëy lool. Kooku nag bu ñu ànd ak moom nun nooy jéem a xam nag sunu doxin, sunu pastéef, lanu ciy jëriñ lu nekk. Lanu ciy jëriñ mooy nu daw te góorgóorlu topp ci moom. Ndax bu ñuy xool xasida xuqa sëriñ ba la mu cay wax ci ku bëgg a dem yam war a gànnaayoo, bokk na ca minha dalilun ka cheikh ni si futuhaati, ci sëriñ bii ma nga ca loolee. Wax ba man tawassala bi waasilin wasal jooju muy wax itam nag, du caagéen da ngay fas sab loxo ne am naa sëriñ bu baax rek, doyloo ko dootu tax a dem. Jàpp ko nag lay tax mën a am mooy na sëriñ bee doxee nga jéem naa doxe, jéem a topp ci moom, jéem a roy ci moom, mooy tax bu àggee nga àgg, mooy tax bu jariñoo nga jariñu ci. Kon nag dañuy futtiku jaayante nun ñëpp, kenn bañ a taam seen soxla, kenn bañ a taam jenn yitte, ba sëriñ bi yitteem ji mu bëgg mu amee ko ni mu ko bëggee. Ndax lii mu wax bu fekkonte ne ay milliards nga ci poosam da koy yëkkati joxe ko fasaale ci taalibe yëpp. Man mii wallaahi lancé bu milliard nekkoon sama poos bii ma jox ko yéene ci ñëpp. Waaye kon nag nun kenn ku nekk nag fa nga nekk, loo sori sori ak loo jege jege, la nga am, la nga mën ak la nga mënut lépp nga boole ko def ko. Ndax loolu la sëriñ Abdou Lahad jàngaloon. Sëriñ boo ko defee loola nga mën mu defal, mu fayal loo mënut, nga defal ko loo mënut mu fayal loo jomb. Kon nag ñoom ñëpp wàccoon na nun, war nañ nu yoon wi, teete nañ nu, jàngal nañ nu, nan futti ko nag daw topp ci ñoom. Loolu donc kat moo ñuy may li nu bëgg mooy àggal seen yéene ci nun. Kon nag ñaan suñu borom bàyyil nu leen fi ba seen yéene ci nun àgg, nu itam suñu borom kàttanal nu ba liñ leen bëgg a liggéey nu mën ko. Loolu mooy suñu njëriñ tey ëllëg. Ndax déclaration ba mu jàllee dafa am ay bokki taalibe yu bari yu may woo, waaye da ca am ko xiir boo waxi murit ne kat da ngeen am loo xam ne muy Seex Muntaxa, man maa ngi siyaare ci geneen kër, waaye bu ma ko mënoon jënd ci yóbbu ci kër googu dama ko jënd yóbbu fa, ndax ñëpp ko bëgg. Ma ne ko waaye ñun ñëpp ko bokk, ndax Serigne Touba rek la fi nekkal, Serigne Touba rek lay liggéeyal, taalibe bi yëpp ko bokk. Nan fas yéene lii mu nuy wan Serigne Touba nu gis ko te jàng ko te dox topp ci moom rek. Loolu buñ ko defee lii mu nuy yéene dana àgg. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.